Aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu si waat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu yépp te jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppee Almisbaax yi, di nuyu jàngkati alxuraan yi, di nuyu jàngalekati alxuraan yi. Ñoo ngi nuyu sëriñ si, di nuyu soxna yi, di bég lool ci ni ngeen di toppee jotaay bi. Ñaan borom bi subxanahu wa taala li ngeen ñuy ñaanal yal na ko nangu, ñun itam liñ leen di ñaanal yal na ko yàlla nangu. Ndokkeelaat jullit yépp ci weer wi ñu nekk di weeru rajab, weer wi nga xam ne xew-xew bu rëy da cee xewoon, muy al isra wal mi'raj, te doon weer woo xam ne ci weer yi ñu bàyyi xel la bokk, ndax ñi ngi dëgmal weer wi gën ci weer yi muy Ramadan. Rajab ñëw bokk ci weer yi nga xam ne am na taarix ci lislaam, waaye am na solo lool ci dundu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak xew-xew yi, ndax rendez-vous bu mag bi jaam bi di am ak boroomam subhaanahu wa taala bis bu set juróomi yoon yi farata ci weer wii, ci fan yu mujj yi la ñuy taarixal wax ne ci la ko borom bi subhaanahu wa taala joxoon sayyidul wujud sallallahu alayhi wa sallam muy julli. Yal nañu yàlla boole nangul. Mu mel ne maa ngi doon waxtaan démb ci lu jëm ci rafetal. Yal nañu yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy rafetal suñu lépp, waaye dimbali ñu ba ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy rafetal suñu biir, waaye bokk ci ñi nga xam ne it dañuy rafetal seen bitti. Yàlla mën na ko, yàlla nañu ko boole defal. Ala kulli xaal, ñi ngi bég lool ci mboolem ñi nga xam ne ñi ngi topp jotaay bi, topp goo xamante ne wax dëgg yàlla topp gu dal xel la te nekk ab soññee ci ñun, ni ma koy faral di waxe. Maa ngi woon ci waxtaanu rafetal boobaak léegi léegi mu amub diir ak seeguma ci ayatil quraan yi nga xam ne dañuy wax ci rafetal. Buñ ca noppee door ñëw ci ahadis yi ak waxi gaa yu baax yi. Waaye rafetal ci nim séddale ko ci société bi, ñëwoon naa démb ba agsi ci jokkaloo gi nga xam ne moom la am ci société bi yépp, maanaam al ijtimaiya, waaye rawatina lu jëm ci wàllu nuyoo. Ndax dama laa waxoon ne la tomb boo jël danga ko cay fekk, ca wàllu muñ, ca wàllu sax koo xam ne dañ ko waroon a teg ay daan waaye baal ko war koo laaj diya, lu jëm ci wàllu biir kër gi moo xam faselaak yi nga xam ne moo ca aju, lu jëm ci wàllu xare jihaat ak ya nga xam ne moo ca aju, lu jëm ci nit ki ni muy xeexeek bakkanam ak yi nga xam ne moo ca aju, waaye lu jëm ci débat yi ci penc mi Lu jëm ci ki nga xam ne sax dafa ñaawal jëme ci yow, jëme ci xuloo ak yi nga xam ne moo ci aju. Waaye lu jëm ci ni ngay jëflante jirim yi ak ñu néew doole ñi. Waaye relation bi am ci wàllu politique ak yi nga xam ne moo ci aju yépp. Kon day mel ne rafetal bàyyiwut benn tomb ci dundu nit ki, ba ñëw ba ci jëflante bi am nag ci penc mi tey dox ci suñu diggante. Mu am ci jëflante goo xam ne caabi la ci mboolem jëflante yi te lislaam bëgg ñu rafetal ko, muy nuyoo ak fay nuyoo. Waaye fi mu ne nuyoo li muy baax baax, lislaam lim gën a joxoñ mooy fay nuyoo. Donte yonent bi alayhi salaam nee na del nuyu koo xam ak koo xamut. Nit ku baax day nuyoo, mag ñi noonu lañ daan wax gone, nit ku baax boo rombee nit danga koy nuyu. Waaye borom bi subxanahu wa taala kar la ne la nuyoo it daa war a rafet, rafetal daa war a am fépp ba ci nuyoo. Am na koo xam ne ni mu lay nuyoo rek ci ngay xamee ne nëmmut aw yiw ci yow, boo moytuwut mu yàq la nga naroon lépp. Am na koo xam ne bu la fayee it sa yaakaar tas, maanaam say buntu tëju. Te lislaam daa bëgg nit ki di dalal xelum mbokkam. Moo tax mu ne woon buñ la nuyoo na nga fay ci nam gën a rafete. Buñ la nuyoo booy fay nuyoo bi na nga ko fay ca nam la gën a rafete, ca na mu gën a rafete. Kuñ nuyoo na nga fay nuyoo. Kuñ nuyoo, kuñ nuyu, ku ñu nuyu, ku ñu nuyu. Alxuraan nee na na nga fay nuyoo, waaye boo koy fay na nga ko fay ci nam gën a rafete. Waaw, na nga ko nuyu nam la nuyoo, wala nga def ko ci nam gën a rafete, te nam gën a rafete moo gën. Maanaam fi mu ne ki lay nuyu ngir nga gën a rafetal, daa jaadu nga déglu ko. Tey bu dee ku la wax asalaamualeykum, yow bul yem ci wa aleykum salaam, boo ci yemee fay nga ko, waaye la gën a rafet mooy nga dolli ca wa rahmatullahi wa barakaatu, bismillah. Seetal loolu. Ok, waaye asalaamaaleykum nga ne ko waa bismillah, nga xam ne yow maanaam won nga ko ne ko damaa yàkkamti, awma sa jot, nekkuma fi pour yooyu. Waaye fayal nuyoo daal, alxuraan nee na nanga ko fay ci nam gën a rafete. Rafetal gi yemut ci loolu dong, waaye ba ci jëflante ci wàllu économie, ba ci jëflante ci wàllu al iqtisadiya, ci wàllu koom-koom mi nga xam ne mooy dox ci penc mi. Dafa am benn homme d'affaires, benn nitu yëngutu koo xamante ne moom daal tubaarkàlla borom alal la woon ju baree baree bari, ndax borom bi subxanahu wa taala day boole yooyu. Day jël nit jox ko pouvoir muy nguur ak yi ci aju, léeg-léeg mu jël nit jox ko muy borom alal, mu boole leen ñoom ñaar di ànd di jëflante. Firawna dafa doonoon koo xam ne Firawna mi jamonoonteeg Muusa, nguuram ga rëy na, jéggi na dayo, ànd naa ko jay ba muy jayaxu. Waaye daa bokkoon ci ña koy jay nag benn homme d'affaires boo xam ne mi ngi tuddoon Xaaruuna. Xaaruuna mi ci mbokki Muusa la bokk ci askan, maanaam ci banu Israila la bokk. Inna Xaaruuna kaana min xawmi Muusa la alxuraan wax, ca ñoñi Muusa ña la bokk ci askan. Waaye nag dafa bew, fa baqa alayhi. Waaw, dafa bew, mooy dafa fuuyu rek, réew. Waaye alalam ju bari joojee nga xam ne yàlla nee na caabi ya rek ay mbaam yu bari attanuñ ko wala gëléem, ndax bari gum bari. Borom bi da ko wax ne ko na nga rafetal ni yàlla rafetale ci yow. Maanaam tey kenn ku nekk boo xoolee xéewal yi nga am ak li la borom bi defal, borom bi nee na la ni ma rafetale jëme ci yow, ni ma defee, ni ma rafetale ci yow, rikkuwaay de rafetale noonu, de rafetal noonu. Moom laay faral di wax ne ku yàlla jox yenn xéewal yi nga wàccaat ba ci suuf di toppatoo yenn détails yi, suñ borom mere la. Waaw, ku yàlla jox yenn xéewal yi da ngay yëg ne fa la yàlla teg yow tegu fa. Boo fa teggee sa bopp bëgg a ñëw ci fi la nit ñi teg, xamatoo sa bopp, xamoo yaay kan, xamoo yaay kan, ci alkan ni nga jëm. Moo tax da ngay rafetal. Yàlla nee na rafetalal ni ma rafetale ci yow. Wa ahsin kama ahsana allahu ilayka. Waaw, rafetalal ni nga xam ne noonu laa rafetale ci yow, noonu la borom bi subxanahu wa taala rafetale ci yow. Ndax mi ngoog, waaw, mi ngoog, nit daal day xam fi ko borom bi teg ak xéewal yi ko yàlla defal. Bu xoolee ba xéewal yi wër ko, rikkuwaay nag bu mu fi nekkati nag di jàmbat, ci misaal njàmbat mu metti mi. Waaw, déedéet, noppi rek. Léeg-léeg nit ñi njortu ci yow loo xam ne amut. Bari na di bari na, yàlla xam na ne loo xam ne nit ñi dañ koo njortu ci yow, waaye bokkut ak li am. Léegi yow da ngay xaawi sutura soosu.
Da ngay xaawi sutura soosu, bëgg a woon nit ñi ne leen yéen da ngeen a yaakaar ne damaa baax, waaye man baaxuma. Ku am fulla du def loolu, di ko xam fi ko Yàlla tegit du def loolu. Da ngay bàyyi noonu nag, da ngay bàyyi noonu nag. Waaye nit ñi dañoo yaakaar ne man damaa yor, waaye man di yoruma dara, maag yéen a yem. Déedéet, moom kay da ngay wax sax bu fi dara jàppandee, bu fi dara jàppandee day danaa la woo, bu fi dara jàppandee danaa la woo, ba noppi di rafetal jëme ci nit ñi. Loolu am na solo lool. Yal na Yàlla gën leen koo man loo te gën leen a dëgëral. Borom bi subxanahu wa taala ci rafetal googu ci wàllu économie mu ne del dépenser ci yoonu Yàlla, waaye bul dugal sa loxo mukk ci loo xam ne dalay alak, bul alak sa bopp. Wa anfiqu fi sabilillahi wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Daan ne wa axsinu, wa axsinu, dee leen rafetal. Inna Allaha yuhibbul muhsinin. Borom bi subxanahu wa taala day ku bëgg kuy rafetal la. Aaya ji dafa am yu baree bari yoo xam ne moo ci nekk, yoo xam ne jar naa taxaw settantal ko. Aaya ji may jàng ca Suratul Baqara, aaya 195, borom bi ne dépensel ci yoonu Yàlla, waaye bul alak sa bopp, bul dugal sa bopp sa loxo ci loo xam ne da koy alak. Dafa mel ne boo xoolaatee da ngay gis ci aaya ji lu jëm ci wàllu koom-koom, lu jëm ci wàllu koom-koom, maanaam laajte wu yaatu ci économie, ndax al infaq la wax. Al infaq di feeñal économie googu, waaye borom bi bëgg nga jëfandikoo ko ci nam gën a rafete. Moo tax mu ne fii sabilillah, ndax dépense mënta ñàkk. Xaalis moom lu mu bari bari bu nekkee ci say loxo wala say poche wala say compte, balaa am njariñ dangaa tàqalikoog moom. Moom moo xam ay 10 000 yu bees la, moo xam xaalisu bitim réew la ak la muy sakkan sakkan, lu mu rafet rafet balaa faj sa soxla rek moom daa génn ci say loxo, daa génn ci say loxo, nga joxe ko mu door a faj say loxo. Kon dépense mënta ñàkk. Borom bi ne nag na doon nag dépense boo xam ne maa tax, maa tax. Bul dépenser sa alal mukk ci lu araam, bul dépenser sa alal mukk ci lu araam, waaye bul ko rënk itam. Moo tax mu teg ca baatu alkande googu nga xam ne bu duggee ci biir aw askan, bu duggee ci biir société bi, mooy koo xam ne lim yor da koo rënk ci misaal, wala da koy dugal foo xam ne amalut njariñ askan wi, rawatina mu koy rënk, rënk al i'tikaar, nga xam ne daa bokk ci nga xam ne day yàq économie, ndax xaalis ba du circuler bu boobaa, bokkut ci ak rafetal. Tey ki amus tuut def ci usine buy defar ndox, ne damay jaay ndox mi, bu xoolee li mu créé ci employé ci tuutam soosu rek, kenn xamul nu mu toll. Ndax am na koo xam ne ay mbuus la doon defar, moom dana ci am dara ndax moo koy jaayi mbuus. Jaay gi mu ko jaayi mbuus mooy tax mu am lu mu yóbbu këram. Am na koo xamante ne ab sareet la yor wala ab moto buy transporter ay yëf, ndox moom ca teg mu jële ko bërëb sàngam yóbbu ko bërëb sàngam, kooka dana ci gañe lu mu yóbbu këram. Am koo xam ne moo koy jël nag dem taxaw ca tëli ba di ko jaay, wala mu yóbbu ko ci bitik ba di ko jaay, kooka am lum cay gañe ak ka ko doon defar ca kër ga. Nga xam ne tuutam si mi ngi wëlbatiku, mi ngi wëlbatiku. Waaye bu fekkoon da koo rënk nag denc ko ca compte ya, wala mu investir ko ci loo xam ne circulé wut, moom dong lay jariñ, day bokk ci li nga xam ne ñi xam wàllu économie te di ci xiirtal nit ñi dañuy gis ne loolu bokku ci li nga xam ne luy créer emploi la. Moo tax léeg-léeg état di waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy patronat bi, ndax ñoom ñooy waxtaan ak liggéeykat yi, ñoom ñoo xam li jamono soxla ci ay formation, nga xam ne boobaa dañ ciy communiquer. Man léeg-léeg may waxtaan ak ñi nekk ci université yi di jàng, nga ne nit looy jàng, xawma saison lañ koy xawma, maanaam rek kii ne la nangam, nga xam ne ab groupe la ñu doon boo xam ne ñoom ñëpp moom buñ jàngee loolu ba noppi nag, léegi lan la ñuy dem nag di ko seeree jee ka wàññi. Nga xam ne tey da ngaa waroon looy jàng mu ne mbay, ndax man Saalum laa dëkk wala Kajoor laa dëkk, te suuf sa daa tàlli lool, yaatu lool, te bari luñ bayut. Moo tax études yi ñu defal ñun dañoo gis ne ñun ñi bàyyi koo foofu nañ siifur lu jëm ci wàllu mbay ci joor gi. Ndox mi nan la ñuy def ba exploiter ko, génnee ko ci suuf si, nan la ñuy def ba mën a tooyal suuf si ba mu tooy, nan la ñuy def ba ndox mi jege, nan la ñuy def ba mbayum noor gën a yaatu. Nga xam ne dañuy jàng bay ci boppam, bañ a jël bay def ko yëfi rek borom mbubb mu gàtt wala yére yu tilim wala ab tengaane, waaye gëm ne bay ci boppam nit mën na cee tedd. Bu boobaa loolu day nekk loo xamante ne nii lu yaatu la. Seetal loolu, am koo xamante ne mi ngoog, xam nga li ma bëgg a wax lépp, xam nga li ma bëgg a wax lépp. Bu ko defee loolu day nekk loo xamante ne lu am solo la. Borom bi subxanahu wa taala nag ne wàccoo naa ak yéen, wala tulqu bi aydikum ila tahluka, waaye nag na ngeen rafetal. Baat boobu taxoon ma doon jàng aaya ji ak yiñ ci indi yëpp Ci ay exemple rek nag, mbokk yi, rafetal am na solo lool. Waxtaan woowu yëpp da koy junju, waaye da koy yaatal. Borom bi subxanahu wa taala nag ñëw ak ñun ci alquranul karim, téere bi nga xam ne da koo fonk, moo tax waxu ci benn détail. Téere bii di alquran, suñu borom waxu ci détail. Waaw, li yàlla di rafet rafeti wax, li muy bëgg bëgg wax ji leer, dugalu ci benn détail. Lu mu ci wax rek lu ko ñor la, lu mu ci wax rek lu ko ñor la, lu mu ci joxoñ ñaari yoon rek jaadu na ko am xel daw jëm ca. Waaye tudd na ay aaya yu baree baree bari yoo xam ne dañ cay fekk lu jëm ci wàllu rafetal ci ay déggin yu wuute. Ba ca jiitu mooy buñ ñëwee ci rafetal gi nga xam ne daa bokk ci meloy borom bi subxanahu wa taala, daa bokk ci ay meloom nga xam ne da koy jëfandikoo ci lépp lu muy def. Moo tax cuub gi nga xam ne moom la suub nit, bind gi nga xam ne moom la bind nit, da ko rafetal sax ba ne amut ku ma gën a rafetal. Sibqatallahi wa man axsanu min allahi sibqatan wa naxnu lahu aabidun. Waaye wa man axsanu, baatu rafetal baa ngi noonu, doo ko gis mukk. Waaw, borom bi subxanahu wa taala noonee nga xam ne noonu la defee. Waaye ci meloom yooyu nga xam ne ak payam sax buy def lu baax léeg-léeg mu tudde ko lu rafet, ma nga naan fu nit ki mën a nekk, fu ngeen mën a nekk rek, dee dana leen fa fekk. Waaw, daw dee moom ay caaxaan la. Fi mu ne ragal, damaa ragal dee, ci dee moom daanaka da ngay waxtu rek, waaye loo xam ne ragal jot ci, ñeme jot ci la. Li ngay ñaan kay mooy buy ñëw yàlla na la fekk ci ngërëmul yàlla. Ab jullit nag sañ naa ñaan gudd fan, sañ naa ñaan gudd fan, waaye dee moom du lu ñu daw, ndax bis boo xëyee rek yaa ngi koy gën a jege. Moom it bis bu mu xëyee mi ngi lay gën a jege si, bis bu mu xëyee mi ngi lay gën a jege si. Barki démb ca émission ndékki li, Oustaz Maodo Faye nee na ma réew moo xam ne ku fa am 100 at ñu boole la ci ñu gudd fan lool, ku fa am 40 at xaajal nga. Allahu akbar. Ma tiita tiita tiit, nga xam ne bi ma ñibbisee dama doon xoolaat sama carte d'identité bi ba xam ñaata at laa am. Waaw, réew moo xam ne ku fa am 100 at gudd ngaw fan, dañ lay boole ci ñu gudd fan, ku fa am 40 at xaajal nga. Te nag boo delloo ci armeel yi gis ñu baree baree bari ñoo xam ne amuñu 40 at te ñu nga tëdd. Borom bi nee na dee jër te daw, ndax fu ngeen mën a nekk dana leen fa fekk. Yudrikumul mawt. Waaw, mu ne walaw kuntum fi burujin mushayyada. Waaye nag li taxoon ma doon jàng aaya ji mooy wa in tusibhum xasana yaqulu haadihi min indillah. Ndeysaan, lu baax a ngoog, lu rafet. Waaw, fu mu la laale rek ñu ne lii de ca yàlla la bàyyee ko. Ñu baax ñi loolu la ñuy def, bu ñu amee aw yiw dañ ciy sant yàlla, dañ ciy sant yàlla bég ci. Bu dee safaan ba moo dal ci seen kaw, ñu delloo ko ci seen bopp. Waaw, nga delloo ko ci sa bopp rek. Waaye ñun bu ñu amee aw yiw bàkku bàkku, bu ñu amee aw yiw sant keneen ku dul yàlla, bu ñu amee aw yiw tiitaru, bu mettee ñu ne yàllaa ko dogal. Bu waa ji siisarsee oto bi di dawal di laisser deux ak a S, di fecc, di def lu ko neex, di doublé, bu àggee Tamba ne diggante Tamba ak Dakar waxtu yu néew laa ko daw, ñu ne ko boo yaay ngand, non yow doo nit. Bu fekkee def na ko nag ak ndogal am ci yoon wi, ñun ñëpp ñu ne yàllaa ko dogal, benn bakkan mënu woon a weesu foofu. Yàlla daal moom yii la nar a dëkkee ñun. Moo tax xuloo rek, xuloo rek la ñuy indil, xuloo rek, xuloo rek. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum nee na ki def tawakkul fu mu toll day jubóog boroomam, waaye ki def tawaakul nga xam ne daa bàyyandiku, nee na moog yàlla moom ci xuloo rek la ñuy mujj, ci xuloo rek, ci xuloo la ñuy mujj, te fekk moo yóbbee boppam xuloo bi, waaye yàllaa nga ca lu si gëm. Nee na waa ji daa dem rek jël kurusam gu gudd ne moom junni la bëgg, junni. Boo bëggee junni doo xëy ca marché ba, wala nga boole ñaan ak xëy bokk, wala nga am looy def ci kër gi luy maye junni. Waaye nee na waa ji jël kurusam toog nag naan yàlla may ma junni, yàlla may ma junni, yàlla may ma junni, yàlla may ma junni. Nee na daal toog na faa tooga tooga toog bay bëgg a toskare, junni ñëwut. Xam nga yàlla fullaam moom daa weesu ñëw di la indil junni, da ngay génn nag ñaan ko ko ba noppi wuti ko, bu ko defee mën na laa dajaleeg moom. Waaye ba mu sonnee mu daal di gedd, daal di ñëw nag toog nag ci ron garab gi wéeru. Bi mu wéeroo mu ne yàlla, ah ñaan naa la junni ba sonn, léegi nag maa ngi lay ñaan nga rey ma, daaneelal sama kaw garab gi ma dee mu jeex. Waaw, nee na bi mu ko waxee rek garab gi ne xaxax, daal di commencé yëngutu rek, waa ji samp xelam daw toogi fële ne ko xanaa ci lii nga sawar, ci rey rek nga sawar. Ma ne ko xuloo bi sëñ Seex ne bu nit ki Bàyyandikoo ci xuloo lay mujj ak yàlla, mooy lu ne nga jiiñ ko yàlla te fekk yaa ko def. Waaw, jigéen a ngi nii mooy foye ab sëyam ba sëyam bi tas, mu dem toog nag ñu naan ko yàllaa ko dogal. Sëy bu ne daa am fu mu war a yem. Dëgg la, dogalub yàlla de am na ci, waaye sabab yi nag mooy sa tontu yu naqari ji ak sa comportement bu baaxut bi. Góor it dana ko dal, sàggane këram ba kër ga tas, ñu ne ko yàllaay jeexal ab diggante. Ndekete yoo sa ñàkk muñ geeg sa gaaw a fët-fët ji moo la yóbbe lii. Nit ki ne ca barabu liggéeyukaayam bi respecté wut heure, respecté wut kilifaam, respecté wut dara, musiba dal ko, mu ñàkkub liggéeyam, ñu ne ko yàllaa ko dogal. Waaye waaye déet waay, wa in tusibhum sayyi'a yaqulu haadihi min indika. Waaw kay, delloo ko ci sa bopp nag, delloo ko ci sa bopp. Waaw, te nga xam ne lépp nag ci yàlla lay bàyyi ko. Waaye nag ñi nga xam ne amuñu ak dégg duñ xam loolu, duñ xam loolu. Waaw, wa in tusibhum xasana yaqulu haadihi min indillah, wa in tusibhum sayyi'a yaqulu haadihi min indika, qul kullun min indillah fama li haulahi alqawmi laa yakaaduuna yafqahuuna xadisa. Mi ngokk mbokk yi, rafetal am na solo. Aaya alxuraan jooju dugal na baatub rafetal, muy wa in tusibhum xasana, muy ñaari aaya. Jeneen a ngi nii joo xam ne moo ko ñetteel, borom bi subxanahu wa taala di ci wax lu nuroog li ma doon wax léegi. Maa asaaba min xasanatin fa min allah, wa maa asaaba, maa asaabaka bokk, ngeen baal ma, maa asaabaka. Yàlla nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam, lu la dal ci aw yiw, lu la dal ci lu rafet, lu xew ci lu rafet rek, ci man la bàyyi ko. Waaye loo xam ne dal na leen ci loo xam ne safaan bala, ah, yéen a ko teg seen bopp de, ndax dama tàggat ñaari yëf yi. Yow nag dama laa yónni ci nit ñi nga doon ndaw, waaye na la sa borom doy seede, na la sa borom doy seede. Nit ñi moom bu wekkee li ngay def yàllaa tax nga di ko def, wut ca seede ca nit ña. Yàlla nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam day tardeel ki nga xam ne xam na fa mu jëm. Yow naa la doy sëkk seede, wa kafa billahi shahida, naa la doy seede. Est-ce que dama laa yónni ci nit ñi, maa la yónni, maa la yebal. Lii nag kum doyu dara du la doy. Yàlla mi ko yónni moo ko ne maa la yónni ci nit ñi, wa arsalnaaka linnaasi rasula. Waaw, doon ab yonent, waaye na la yàlla doy seede, na la yàlla doy seede, ndax wóor na ne maa la yónni. Yow itam li ngay def bu la wóoree ne yàllaa tax nga di ko def, ah, jeex na, jeex na. Borom bi subxanahu wa taala nee na ndax da ngeen fii bàyyi, ndax attey ceddo yi ngeen di atte woo, ndax da ngeen di jël laïcité jàpp ne moo wér. Fuñ la wax yàlla nga ne bul ma waar, nangam nangam. Déedéet, yàlla nee na kenn dàquma atte, kenn gënuma rafetle ab atte ci ñi nga xam ne gëm nañ ma. Waaw, afa hukmal jahiliyati yabxuun wa man axsanu min allahi hukman li xawmin yuuxinuun. Kon mbokk yi, lu rafet daa bokk ci melokaani borom bi subxanahu wa taala. Moo tax mu ne bu rafetee ci man la bàyyi ko ñaari yoon. Atte, mu ne kenn gënumaa rafetle ab atte, kenn gënumaa rafetle ab atte. Waaw, noonu la ko borom bi subxanahu wa taala jàppe ci lu baree bari loo xam ne fu mu ko waxee rek dugal fa li nga xamante ne ni mooy baatu rafetal. Xoolal keroog yonent yàlla Yuusuf alayhi salaam, nga xam ne dundam gi doy na sëkk waxtaan ci ab jullit. Fam jaar ak doomi baayam ya, fam jaar ak doomi baayam ya, waaye mën a rafetal moo tax mu mën a jëllale. Waaw, ndax Yuusuf bu matul woon kilifa day defante ak ñoom, day defante ak ñoom. Day sànn. Maa ngi xalaat rek lu ma ci sama sëriñ bu baax bee sëñ Moustapha dem wax barki démb ci Yuusuf, ndeysaan. Waaw, yonent yàlla Yuusuf, wa rafaa abawayhi ala al arshi wa xarru lahu sujada wa qaala ya abati hadha ta'wilu ruxyaaya min qablu xad jaalaha rabbi xaqa. Waaye xoolal, wa xad axsana bii. Kon borom bi subxanahu wa taala rafetal daa bokk ci ay yëfam. Yusuf nee na baayam toogal, toogal ci ngangunaay gi. Waaw, baayam toog, yemuñ ci ñoom ñëpp ñu rot sujjootal ko, baayam ak ndeyam ju ndaw ja muy tantam ak doomi baayam ya. Yusuf ne baay, lii de mooy sama gént ga ma géntoon ba may gone. Boobaak léegi mat na 40 at, sama borom def na gént gi mu nekk dëgg. Rêve la woon, mooy gént, rêve lañ koy wax sax defe naa tubaab, waaye nag mujj na doon réalité. Xat jaalaha rabbi xaqa, saa borom def na gént gi tey mu doon dëgg, mu doon loo xam ne dañ koy làmb di ko daj. Ni mu rafetale ci man, xoolal, sama borom mooy rafetal ci Yusuf. Mu ne sama borom moo rafetal ci man. Is axrajani min as-sijni wa jaa bikum min al badwi Min baadi an nasaqa shaytaanu bayni wa bayna ixwati inna rabbi latifun lima yasha innahu huwal alimul hakim. Est-ce que sama borom moo rafetal ci man, moo rafetal ci man, def ñu génnee ma ca kaso ba, xuma waaw, ma génn ca kaso ba, ni ma génnee ca teen ba. Waaye seytaane nag moo nekkoon rek ab rambaaj, waaw, jaxase ma sama diggante sama mbokk yi. Waaye sama borom ku baax la, ku ñeewante la, mooy ñeewante ku ko neex, ndax moom am na ak xam te ràññee na ba lu jot rek lay def. Nii la ko neexee mu defe ko nii. Bu ñu Yàlla may ñu dund ba suba, daañu tàmbaleewaat foofu suñu waxtaan incha allahu taala ci rafetal ak aaya alquraan yi ni mu indee rafetal. Ñu jaajëfal leen, jaajëfal bu baax Oustaz Alioune Sall mu baax mi, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Ñaan bu baax a baax borom bi subxanahu wa taala mu boole ñu sàmm. Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, yal na Yàlla def jàmm ci réew yi ñu wër, yal na Yàlla defal ñu kendalu jàmm, yal na Yàlla jàppandilal ñu te jàppandilal leen, yal na Yàlla jàppandilal dépasse ak ñu xewloo dépasse bi te tal ko. Macha Allah. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.